Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman bi qira taaati was sadadi, mu'azzaman inda rabbin laa shariika lahu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh na Ahmadul Xadim, di nuyu mbokki taalibe yi ñuy seetaan, rawatina mbokki jullit yi. Tey jii ñu ngi ci jumaayu Tuuba, taxaw ak suñu mbokk yu baax yi di suñuy nijaay ci waa daayira Muxaddamatul Xidma, ci sëriñ Abdou Lahad Bousso Maasta ak sëriñ Abdou Lahad Maxtaar. Ñu ñëw fi nag tey doon leen jébbale ay addiya yu jóge suñu wëllëre, suñu xarit Alaaji Babacar Ngom Sedima, mu yabaloon ay mbokkam, sëñ àlla mi taxaw ci sama wet ak sëriñ Sarr ak mbokk yi mu àndal yëpp, na woon nañ ko indil lii ci jumaa ji. Mooy yéene jum amoon, ndax moom ku ne xam na ne taalib sëñ Tuubaa la, te day bëgg di jëf loo xamante ni bu sañoon kenn du ko xam. Moo taxoon mu yabal ñu ñun ñii, lu ñu seq ak moom, mu ne naa ko jiiteel délégation bi, jébbal leen ko yéen, yéen rek mën ngeen ko fay teewal. Kon nag lim ci dayaale daal ak lim ci bëgg lépp, Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay Seydina alayhi salaam ak Cheikh na Ahmadul Xadim. Weer wi ñu tedd nag, weeru koor, di weeru màgg, di weeru njëkkante, weer woo xamante ni lépp lu ci waay def ci lu baax rek Yàlla dana la ko fay. Rawatina nag fii ñu ko defee ci barab bi. Mas naa dégg ci génn kilifa gu baax mu ne Sëñ Abdul Xaadir waxoon na ne koore fu ne baax na ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Kon nag barab bi mu ko indi barab bu dal xel la, barab bu yaakaaru la. Kon nag yaakaar jëm ci am, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina alayhi salaam, barke Cheikh na Ahmadul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalib yëpp. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara ci weer wu tedd bi, di nuyu it sa kilifa gi nga bàyyi ko muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ziyaara bu baax ci weer wu tedd bi, di la yóbbante nuyoo nag ci Alhaji Babacar Ngom, di ko jaarale ci sa loxo yu tedd yi yaak bokkam yi nga xam ne ñoom la àndal, di ay rakkam, di ay kóllëreem, di ay liggéeykatam. Di am mbégte bu baax nag ci jataay bi ak jëf jure ji nga xam ne jëfaat na ko jëme ko ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne dañ ko seq ak moom. Ni nga ko waxee léegi nag, liggéey bi day liggéey boo xam ne liggéey bu yaatu la, bu rëy la, waaye nag lépp dafa jëm ci liggéeyal Serigne Touba rek, génnu Serigne Touba benn yoon. Ndax li ñuy def Serigne Touba lañ koy defal, fi ñu koy defee it Serigne Touba lañ ko fiy defalee, ñu koy def it Serigne Touba lañ koy defal. Kon génnul fenn Serigne Touba. Moom nag xam nañ pastifam ci liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax, loo démb tey door a ñëw. Gis nañu ay taxawaayam tam ci fu bari. Ni nga ko waxee nag, day jëf te bëggul di feeñ, waaye nag Yàlla moom ku yàgg a jëf ci moom, moom moo lay yëkkatil boppam ba ñëpp seen la. Barab bi itam nag, ni nga ko waxee léegi, sa maam ji tedd ja bi muy nettali ni ko Serigne Touba jotee, wax nañu ne Serigne Touba waxoon na leen ñoom ñam woowoon ne leen ku ci feeñ dana feeñ bu faw, ku ci nëbbu it dootul feeñ. Tax na murid yëpp see bëgg cee feeñ, rawatina njaboot Serigne Touba gi. Gis nañu ku fi mas a wut Serigne Touba te Cheikh Mouhamadul Moustapha ba fii ñu toll ñu Cheikh Mouhamadul Mountakha, boo ñëwee sa yitte jëpp barab bii lay doon, bëgg cee jëf jëf joo xam ne day feeñ ngir mu nekk sa seere ci sab liggéey. Ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, dégg ngeen barki démb rek ni mu ko waxee ci bi muy woote waat yeesal liggéey bi. Loolu nag tax na jëf ju fi jëm si rek xel da ciy dal bu baax a baax, yaakaar da ciy am bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne ko liggéey bi agsi na, fas nañ ko ko yéenee defal itam ci liggéey bi Serigne Touba bi ni mu ko bëggee woon, di ko ànd ak moom tey ñaan Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñu di ko def, suñ borom nangul ko te defal ko ci li ko way njortam. Yéen ñi nga xam ne yéen a indi liggéey bi it, ñu ngi leen di sant bu baax ci coono yi ngeen ci jànkonteel, te xam ne jëf ju baax moom ki ko jëf ak ki ko jot li ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ci tiyaaba ji, te kenn du ci wàññi tiyaaba ji ka ci des dara. Kon nag tiyaaba jooju yàlla na leen suñu borom jotale te ngeen jariñoo ko yéen ak seeni njaboot ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen sant bu baax, di gën a rafetlu it sunu mbokk mi Di sunu jarbaat di sëñ Modou mi nga xam ne moom la jiital mu jëm ci fii muy yeble, ndax moom day kenn ci ñun, waxuma day kenn ci ñun ci bokk gi, loolu moom suñu borom moo ko dogal, waaye day kenn ci ñun it ci liggéey bi, ci fonk gum fonk jumaa ji ak yéene jum ci am ak pasteef bu mu ci am, mu nekk ci xolam ci wet yëpp, mu yàgg cee sonn lool. Kon lépp lu waay di def te jëfale jaarale ko ci moom, seere lay doon ci liggéey bi. Kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax te di ko ci gërëm, ndax lii day wane ne seen kóllëre lu dëggu la, te doyloon na ko itam ci digganteem ak jëf ju baax, moo tax mu jaarale ko ci moom. Waaye loolu ñu suñu xol sedd na ci guy en tant que mbokkam, ndax noonu rek la war a mel. Ñu ngi koy sant bu baax sëñ Modou, di la gërëm, di sant itam yéen ñi nga xam ne yéen a teew yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.